Yàlla màggal des na la màggal, danañ la jiital. Ma wax la màggal gi Yàlla màggal, nekk ko màggal danañ la màggal. Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ku jóg di màggal di Yàlla màggal, des na la màggal, danañ la jiital. Ma wax la màggal gi Yàlla màggal, nekk ko màggal danañ la màggal.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ayyuhal ixwatul muslimun alkiram wa ayyatuhal aqwaatil muslimaat, nuhayyikum bi taxiyaati islaamiyati wa nuhanikum aniyan bi zil ijtimaa. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Jërëjëfe Sëriñ Tuubaa, ëskey Sëriñ Tuubaa, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Muridina. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, ñoo ngi julli ci yonent bi, tey sant suñu yaakaar tey ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ñaan bu baax ki ko fi nekkal di Serigne Touba Cheikh Sidi El Muxtaar, suñ borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Noonee lañ koy ñaanalee Baabul Muridina Serigne Cheikh Jëmb Fall, suñu borom saxal ko fi loolu te wéral ko. Mbégte ak bànneex la ñuy am jàkkaarloog yéen ñi saxoo seetaan seen télévision Touba TV, rawatina plateau spécial yi nga xam ne ni ñu ngi koy amal fii ci Touba TV. Plateau spécial bu tey bii nag, wax dëgg Yàlla, nee naa plateau bu ne def naa ko, waaye bu tey bii daf may dàqal. Ndax lan? Kiñ koy defal a tax, ndax ku xam tund Bawal, xam jëfam, xam liggéeyam, xam yitteem, xam pas-pasam ak léppam, jébbal gim ko jébbaloon Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Kooku mooy kan? Sëriñ Babacar Ndiaye Thiergane. Ñuy ñaan suñu borom yokk ay leeram te daf ñu ci barkeem, ci barkeem si Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Ku ne xam na ni juróomi fan ci kori mooy màggal gi nga xamee ni dañ ko koy amal. Wax dëgg Yàlla, loolu waral waa këram yépp àndandoo ne télévision Touba TV xam nañ ni mooy télé bi lëkkale askan wi, te ku wax sëñ Babacar Ndiaye Thiergane xam ne cër boobu am na ko, te it télévision bi war nañoo mën a ànd ak ñoom ci liggéey boobu ngir liggéey bi mu liggéeyal Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Ku ne dégg na woy wu siiw wa sëñ Moussa ko wax ni Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, sëñ Mor Mané, sëñ Aliou Diouf Lambaye ñi lee ko daane keroog dana na woo fa pencum Lambaye, naan leen danaa leen tàggaleeg ay laxasaay, di bocc ay gobar, di feeñal ndàmm, di boole dóor ak yow amul far jàmm, te naa ba leen Cheikh Bamba baama rendi. Murit yépp ma nga naan daanaan ba màndi, murit ya naan ko Bamba nos na ruu yi, yow ma alastu faral tanoo yi. Sëñ ma Mor Mané ko tontu booba ne ko dangay kàcc, dañuy dem Touba folli la tey tekki sa ndomb ak tànk, moo gën a yomb lii nga wax ñoo lànk. Dag yi ni tës penc ma daal di jaxasoo, murit ya xaacum mbër ma daal di laxasoo, murit ya ñëw Touba xibaar ko Bamba, mu xëy ne ñaanal leen ko tas naa jal ba. Sëñ Babacar Ndiaye Thiergane moom lañ fa séenee waxtaanee. Ni ma koy waxee, kuy xool da nga gis, kuy déglu da nga dégg. Tey moom incha allah lépp delloowaat nañ ko Bawal, waaye lépp delloo nañ ko tundub Lambaay. Muy ñaan yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal leen xéewal ak yokkute ci barkeb si Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Ñaam ci plateau bi nag ki nga xam ne ni mooy Serigne Moustapha Ndiaye, wax dëgg Yàlla di porte parole sëñ Moustapha Ndiaye, sëñ Massamba Ndiaye, may jéggalu, sëriñ Massamba Ndiaye, wax dëgg Yàlla di porte parole waa kër sëñ Babacar Ndiaye Thiergane. Ñu koy siyaare di ñaan suñu borom defal la jàmm ak xéewal ak yokkute ci barkeb See Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Waaye am nañ fi it Mame Mbaye Guèye, ñu koy siyaare moom it di ñaan suñu borom defal la jàmm, defal la xéewal ak ndam ak yokkute ci barkeb See Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Waaye am nañ fi ki nga xam ne mooy sëñ Ibrahima Ndiaye ci biir plateau bi, ñoo ngi ñaan yàlla na Yàlla defal ko jàmm ak sutura ak teranga ci barkeb See Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Am nañ fi tamit sëñ Modou Sakhir Guèye, wax dëgg Yàlla moom it ñu koy siyaare di ñaan suñu borom defal ko jàmm, ak ki nga xam ne ni mooy Serigne Moustapha Ndiaye, moom it ñu ngi koy siyaare di ñaan suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram, barkeb See Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Am nañ fi tamit ki nga xam ne mooy Serigne Mouhamadou Fatou Diouf, ñu ngi koy siyaare di sëtub sëñ Thierno Diouf Lambaye, sëñ Aliou Diouf Lambaye, ñoom ñoo bokk lépp. Wax dëgg Yàlla, may ñaan yàlla na Yàlla defal la jàmm, defal la xéewal ak ndam ak sutura ci barkeb See Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Mbokk yi, bala ñoo xuus ci waxtaan wi, ku xam jotaayu murit xam ni xasaayit Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul yi Moo koy ubbi, dañ may joxal micro bi suñu jëwriñ ji, bu ko defee mu ubbi, mu ubbee jotaay bi xasida gu gàtt rek. Bu ko defee nag ñu dugg ci li nga xamee ni mooy waxtaan wi incha allah. Sama sëriñ, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ملتمسا من مالك أن ينفعا بالذي يريد أن ينتفع. ملتمسا من مالك أن ينفعا بالذي يريد أن ينتفع. جعل الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى نسما مباركا يقع الضابا كما الذي كابدني الأصابا. أرجوسة هابدة لله مع الكتاب والرسول الله. أرجوسة عابدة لله مع الكتاب والرسول الله. سميتها جالبة المراغب في آجل كعاجل لراقب. سميتها جالبة المراغب في آجل كعاجل لراقب. قد انصرفت للمراد قائلا مع صفاء بايتا أو خائلا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك. عبدك راجي بين يديك مصليا مسلما على أكرم الخلق لديك خائلا. Jarbaat ba moo jibul woon dem tuubi, ndeyam di jooy mu naa ko tuubi ruubi. Jarbaat ba moo jébul woon dem tuubi, ndeyam di jooy mu naa ko tuubi ruubi. Cheikh Babacar Cargaan, Serigne Mormaane, Cheikh Alioune Diouf Lambaay, ñi lee ko daani. Keroog dañ leen a woo fa pencum Lambaay, naa leen danaa leen tàggaleek ay laqasaay. Keroog dañ leen a boole sol ci murmbal di bojje ay gabar di feeñal damm. Cheikh Babacar Cargaan mi may bàkk moo samp diine l'islam ba nuy fëgg, fu nu fi soob ci ay buntam nañ ko tagg. Cheikh Babacar Cargaan mi may bàkk moo samp diine l'islam ba nuy fëgg, fu nu fi soob ci ay buntam nañ ko tagg. Moo nu fagul war ga woon ngën gi dëkk, defal nu ko ci sunuy teen nañ ko tagg. Bu ñu naanee di gën di baax lu ñu bëgg, buñ ci fasee mu daal di am nañ ko tagg. Bu ñu naanee di gën di baax lu ñu bëgg, buñ ci fasee mu daal di am nañ ko tagg. Ba ñu réeree nuuroon ci may moonu fëkk, teqalenu ak ceddo yi nan ko tagg. Moo ñaajoon ba muy lëndëm gor ya sëgg, tey bu leeree ku ney jëwal nañ ko tagg. Tudd Yàlla ba muy laaj baat bu dëgg, fee ca mexe yi moo ko tuddoon nañ ko tagg.
Jërëjëf, am na solo. Wax dëgg Yàlla, ubbite moom bu neexee rek la ca topp moom xam naa bu neexee Yàlla dana yéeme. Waaye ñu njëkkanteeg waxtu wi rek, juróomi fan la ci kor yi. Sama sëriñ, sëñ Massamba, li ma lay njëkk a laaj gannaaw bu ma la nuyu, dund ak jaar-jaaru ki nga xamee ni mooy sëñ Babacar Ndiaye Thiergane. Su ma la doon laaj dëgg-dëgg kan mooy sëñ Babacar Ndiaye Thiergane, ana loo ñuy wax?
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaaliqil ibaad wa saati ilmihaat wa musiilil wahaat wa muxsibu najaat. Laysa li awaliyatihi ibtidaun wala li azaliyatihi inqidaahun. Huwa al awalu lam yazal huwa al baaqi bila ajal. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi nuyu ñi teew ci jotaay bi ñëpp te di la nuyu bu baax, di la wax ne njabootu Cheikh Babacar teew nañ fii tey, waaye ñuy siyaar baax Cheikh Seydil Muxtaar, di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi teewal ko ba li mu yéene ci liggéeyu Cheikhul Khadim suñu borom defal ko ci tawfeex ju yaatoo yaatu ñu ànd ko moom. Waaye di beral ab nuyoo bu sell Serigne Daouda Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifatu Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane, te njabootu Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane gépp nekk ci ginnaawam te.
Mu féete fële ca May Landang ak mboolem njabootu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane gi topp ci ginnaawam gépp. Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane nag, boo nu laajee ci moom, danañ sawar ci leeral ci lu jëm ci moom. Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane, bu ñu ko dee wax, mooy jëmm ji nga xam ne waajuram wu góor mi ngi tudd Sëriñ Abdoulaye Ndiaye, waajuram wu jigéen tudd Soxna Umul Xayri Guèye, mu cosaanu dëkk bu ñuy wax Mexe Lambaay. Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane di jëmm joo xam ne dana yomb loolu ñu wax ci ak dundam, ndax jëmm la joo xam ne bi mu dikkee, li njëkk a feeñ ci moom mooy xër bu baax ci islaam, sax ci Mexe ak la wër Mexe, muy la wër Bawol lépp ak tund Lambaay. Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane di jëmm joo xam ne islaam jaraloon na ko lépp. Buñ ko dee leeral, la ci gën a yell ci ñu wax ko mooy xir gi mu xiroon ci jaam Yàlla yépp mucc, waaye xir gi mu xiroon rawatina tund Lambaay. Ndax Lambaay kat, buñ fàtte ne buñ delloo ci histoire, bokk na ci gox yi nga xam ne ñu gën a noon rafle lu jëm ci diine. Ndax sunu maam Serigne Moussa Ka, bi muy leeral ci téere ba, ma nga wax ne islam di jooy yënkit ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ni Lambaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla may safina kullu jiili. Kon dafa mel ni li itteeloon sëriñ bi, li mu fi bëggoon a faxas mooy ak ceddo ak lan la ni demee. Ñetti gox bi ci gënoon a tar, gën ko ci fees, gën ko ci ëppale, mooy Lambaay. Yàlla sédd Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane muy jëmm joo xam ne ju ku Yàlla baaxal la naka jekk, jox ko cër bu toll ni itteem jépp mooy ràmmu xeetu Lambaay. Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane moomu, xër gi mu xëroon ci islaam sax Bawol ci njëlbeen yóbbee woon na ko mu gàddaay fekk jëmm ji sell ju ñuy wax Cheikh Boubacar Cissé ca Ñaamina, di dëkk yu sori, dëkk soose ya. Booba sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikhul Khadim feeñagul ba wooteem bii mu woote ko. Foofee ci Ñaamina def na fa lu mat 8 at. Lenn ci ak njabootam foofe la ñu gënee àdduna. Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane nekk ci jëmm joojee, sax fa diir ba mu fa sax, wattu fa alxuraanu karim, liggéeyal fa boroomam, te yéenam jépp mooy dem yóbbaale woon itam. Ndax loolu dana gën a feeñ bu ñëwee ci kanam. Mu def fa diir ba mu fa def ba jëmm jooju ci gàttal mën nañ laa wax ne moo ko jox tegtalu Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim ak lam fa def lépp. Xam naa waxtu yi duñu may ñu détaillé lépp, waaye moo ko jox tegtal ne ko boo delloo Lambaay dana am jëmm juy woote ci penku, Ahmadu la tudd, dana amu dàkkantal bo woote bu jibee bu dafa kenn jiitu. Kon jàpp naa ne Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane bu ñëwee ci taarixu yoonu murit itam bokk na ci jëmm yi nga xam ne bi sëriñ bi yëkkatee wooteem boobu bokk na ci ñi njëkk a wuy ji, lu dul ñi nga xam ne bi sëriñ bi wootee woote ba ñoom la fa fekkoon, muy ku mel ni Cheikh Adama Guèye ak Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak ña fekkoon jotaay ba. Ginnaaw ba yaakaar naa ñu jiitu ci ñi njëkk wuy si waat woote bi, Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ci la bokk. Kon xam naa dañuy tënk foofu, ñu continuer ba mu agsiwaat ñu dolli ci leeral.
Macha Allah, am na solo. Dañuy ñaan Yàlla na Yàlla defal la jàmm, defal la xéewal ak yokkute ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. May fàttali rek mbokk yi, màggalu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, wax dëgg Yàlla muy tombeek 5 fan ci kor yi, na ko ñëpp bàyyi xel incha Allah. Ñuy ñaan Yàlla na Yàlla guddal fan yi, wéeral cër yi, yokk xéewal yi, barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ba nu yegg ci ak jàmm ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Xam naa bëgg naa nga joxal ma kàddu gi ki nga xam ne mooy Serigne Mbaye Guèye, sëñ Mame Mbaye Guèye. Sëñ Mame Mbaye Guèye, bu ñu bëggoon xam woote bi ak liggéey bi ak màggal gi, lan mooy sabab bi ba tax ñu woote ko, ana loo ñuy wax?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe murid yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar ci weeru wu màgg wu tedd wi, chehru ramadan al muazzam, di ñaan bi barakaati Xaadim Rasul, Yàlla na suñu borom nangul nu suñuy koor, barkeb Xaadim Rasul. Waaye itam di ziyaar bu baax a baax xalifa Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane di Serigne Daouda Ndiaye, waaye di siyaar mboolem xalifa yi doomi Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane yi fi nekk yépp. Di ñaan ci barkeb Serigne Touba suñu jàmbaar yi jiitu, te buñ ci tuddee Cheikh Mouhamadul Majid, tudd nañ mboolem njabootu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, Yàlla na saa borom dolli leen ay leer fa ñu nekk. Di ñaan ci barkeb Xaadimu Rasul liggéey bii nga xam ne commission bi nga xam ne ñooy chargé wu ngir jëmmal liggéey bu rëy bii di xeeñcu mboorum Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, ngir fàttali ko waat nit ñi, ngir kook la koo xam ni jamono soxla na dellu siwaat ko ci ay jikko, ci ngor, ci pas-pas bu wér diggam ak lam bëggan, te muy taxawal lislaam ca tundu Làmbaay, te muy lu jafe, waaye ngoram ak fitam ak dogom taxoon na la muy jafe-jafe-jafe suñ borom ci ndimbalal boppam kattanal na ko ba bëggam googee mu yeggale ko. Kooku jamono jot na sëkk ci ñu dellusiwaat ko. Ni ko Cheikh Massamba waxee rek, di doom ci kilifa googu ñu tudd, di sëtub Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane. Daanaka ni mu melale Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane doy na. Waaye bu ñu dikkee ci laaj bi nga laaj, day mel ni Serigne Mbaye Jaxate dafa wax lu am solo. Dafa wax ne waxtaane Yàllaa ki gaayam yiwu nit masa am, xamal ne kat ca la juddoo, yow murid bi xamal. Te wa inda dikri salihina tanzilu rahma. Day mel ni jàmbaari Cheikhul Khadim jooju dafa yell ci ñu, duma wax ne sosal ko bis, duma wax ni wutal ko bis, waaye ak dundam benn bisam, wenn weeram, menn atam buñ ko delloo si watee dana jar dajawaat, ak dina dajawaat tund wi dajawaat ngir nafaraat ko. Loolay sababus màggal gi, màggal goo xam ne sañee sa wax ne 60 at wala 70 at mat na ko. Kon loola lu ñu dellu siwaat la ngir yañ daan def ya jiitu ak wooteeb ren bi ñu jëmmal ko ngir ñu xam lan mooy sababus màggal. Ku toll ni Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane nag buñ ko jàppalee bis di ko màggal, la ko sabab mooy nii ñu jiitale ay waxtaan yoo xam ne dañuy nafaraat ak dundam, delloosiwaat ko ngir ñun waa Bawol, ñun waa Lambaay, ñu xam ne am nañ tegtal bu mat sëkk, am nañ wéeruwaay bu mat sëkk ci ngor, ci diine, ci pas-pas ak ci dogu. Mu bokk ci ñi nga xam ne ci zahir dañ naan mage na sëriñ bi 15 at wala 16 at. Waaye muy koo xam ne itam la daloon sahabatul kiram, ñenn ci ni sëriñ bi tagge wax ne lam yashrabil xamra lam yasjud ila sanamin, looloo ko daloon. Caddu gii ñuy dégg moom xamu ko, daa juddu rek lislaam doon ak bëggam, pas-pasam yegg ci waxuma moom, waxuma sawe ak njabootam, waaye mboolem ku juddoo Làmbaay mbaa nga fay teg sa tànk su ëllëgatee yowmal xiyam jàpp na ne lay tax nga sawee ci moom lay bàyyi ko, te mooy lislaam ju mat sëkk. Waaye ak taalibe bi boo xam ne wóor na ko ne sangam bi mu jamonoonteel muy Cheikhul Khadim lu mu sàkku ci moom manu na. Loolay saabus bi mu dikkee ci moom sàkku ko ne ko fee ca Làmbaay dañ fa bëgg a taxawal lislaam, daf ko wax ne lii nga bëgg de dafa mel ni yow ma dem ba ci lëgg-lëgg géej nga bëgg faa taal sawara. Waaye nag fii nga sàkk, fii nga ko sàkkoo amee na fi. Fekk na min xam ne sëriñ bind wax ne wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xadiman fi dawmi. Kon pas-pas bi li muy rëy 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 ak bëgg gi fi mu ko sàkkoo amoon amee na ko. Te loolu buñ dikkee ci biir waxtaan wi dana matale. Lii sababu ñuy màggal nag, Sëriñ Abdul Ahad dafa wax ne xam li la Yàlla defal dana tax nga mën koo sant, waaye umpule ko dana tax ngay jëf-jëfin joo xam ne moom weddi ko rek a yem. Sëriñ Abdul Ahad wax ne gor su ne yaa ngay ñaan Yàlla sa moroomam gor bu la teralee, bu bisam dikkee la nga man lépp nga def ko ci. Te nun waa Làmbaay kat Cheikh Babacar féete nañu foo xam ne bu bisam dikkee luñ man ak luñ mënut war nañ ko caa def ngir lan? Moom kat nii ñu nettalee ci histoire mel ne amoon na ay bokk, amoon na dëkk, amoon na cosaan, waaye lépp da ko fee bàyyi woon laata Cheikhul Khadim ngir rawale ji lislaamam, ngir sëriñ boobee nga xam ne dafay ñëwoon tem gis ci moom luy nuru diine, mu gàddaay bàyyi dëkkam, bàyyi léppam, dem ba ñaami ne ni ko suñu kilifa gi nettalee. Kon mel ne lislaam ñoroon na ko ñor gu toll ni mu bàyyi léppam. Kon mel na ni pas-pas boobu mu amoon ci mboolem kum xeetool, mboolem kum askonool, mu dugal la ci diine, mel ne loolu rek buñ ci yemoon doy na sëkk ci ñu wutal ko bis boo xam ne fàttali ko di ko nafarwaat da ko jaar. Su dellu siwaatee nag la ko sëriñam ba wax ne ko ah dafa mel ni te bis kat xëy na moom Sëriñam boobee wax na ne moom jàppoon na ne sax xañ na moom dañ ko yilif ci dem ngir ak nangoom. Moo dàqoon na root, moo dàq na sàmm, moo dàq na togg, moo dàq na bés. Kon mel ne lu baax la mu doon wuti, waxuma la am ko waaye daa koo ŋoor, ndax mujj na sëriñam boobee wax njaboot ak boppam moom Cheikh Boubacar Cissé ni leen li lu baax li fi nekkoon lépp Babacar Ndiaye cay mi Cargaan mi jël na ko. Mu jël ko laxasoo ko doole wut si Lambaay. Dig lam ko dig nag, lam ko tegtal ne ko am na kuy ñëw ci penku bi, taal boobee bu tàkkee bu la fa kenn jiitu. Loolu jiitu na sëriñ bi sa zahir. Kon ba mu ko diggee loolay saabus Mbàkke Kajoor ja bokk na ci ni sëriñ bi waxee kudul ña fekke woon jataay ba jëkkoo jébbalu Cheikh Babacar Ndiaye Cargaan ci mag ñi doon wuyu ji bi sëriñ bi wootee. Mu dem tàngal lu fi sëriñ bi loo xam ne soo waxtaan wi dikkee dana matale. Loolay saabus ca Mexe Lambaay. Bis boobee ñu di ko def ngir suñ jàmbaar joojee nga xam ne su ëllëgatee mooy suñ buntu ci Sëriñ Touba, ñu sàkkal ko nag aw lay.
Jërëjëf.
Ndax lay bi mooy moom kat daa mel ne lam man lépp defal nanu ko. Kon jaadu na teraanga jim nu defal su bis boobee dikkee ñu wàcceel ko ay kaamil, jàngal ko xasayit, fàttaliku ko ak dundam. Loolu len net la ci li tax ñu dugg ci sababus màggal Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ba ci kanam.
Jërëjëf, am na solo Serigne Mame Mbaye, maa ngi ñaan yàlla na yàlla defal la jàmm. Tey moom xam naa ñu bari di nga leen yéem ndax ab jànkatu xasaay tey bu toogee wax lu mel ni, waaye mënul ñàkk nag ndax moom lañ la dippee. May ñaan yàlla na yàlla defal la jàmm ak sutura ak teraanga, barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Bala maa ñëw ci sëñ Ibrahima Ndiaye, damay dellu si tuuti ci sëñ Massamba. Sëñ Massamba wax dégg nga sëñ Mame Mbaye leeral na ko léegi ci biir waxam, maanaam yombut tund Bawal nga xamee ni sëñ Moussa Ka ni mu ko waxee ca woy wa, waaw, fépp mel ni làmbaay. Kon làmbaay bi mu jëlee woon, yaa ko wax léegi sa biir wax, làmbaay bi mu jëlee référence comme am na lu fa nekkoon, mag ñooñu taxaw wulli làmbaay ba bu ñuy wax diine, di wax bëgg sëñ Touba, di wax liggéeyal sëñ Touba, kenn du ci dindi sëñ Babacar Ndiaye Thiergane. Liggéey bu rëy boobu nga xamee def na ko ci làmbaay ak diggam ak ña nekkoon làmbaay jamono yooyu, boo ci doon indil ak leeral, ana loo ñuy wax?
Waaw, tabarakallahu, Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane, digganteem ak ñi mu seqaloon Bawal, da ngay dem ci xër gi mu xëroon ci islam sax làmbaay. Loolu ni ñu ko waxee léegi moo koy bëggoon gàddaayam boobu dem Ñaamina, te muy lu ko yàlla xewale mu donn ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax ne ko alxuraan wax: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. Yonent bi xër gi mu xëroon ci aw nitam, ëllëg fa kanam sunu borom kenn du dem sawara, loolu da ko séddoon Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ba mu mat sëkk. Ndax wax nañ ko léegi, jëmmi boppam ak njabootam rek daf ko doyutoon, intéressé ko woon dëgg-dëgg. Li ko ñoroon dëgg-dëgg mooy làmbaay. Ndax bu ñu demee ci dina gën a leer ci kanam, bi muy jaayanteeg sëriñ bi ci Mbàkke Kajoor, bokk na ci li mu ko wax ni ko suñu Mame Mbaye leeral léegi. Sëriñ bi ne ko luy sa itte, mu ne ko Bawal ak làmbaay. Te bariwaana sëriñ bi nag bi mu ñëwee, bariwaana ñu dem ci ñoom ñoo xam dañoo toog xool ba seen diggante ak seen borom ñu ngi ciy jaaxle bu mat sëkk. Bi ñu déggee jëmm ju toll ni Seexul Xadim talatuñ dara, de seen ittee bopp lañ fa yóbbu. Sëriñ Tuubaa nag ak defaram moo àgg ci saa bu defee nit man kooku mën naa defar àddina. Waaye Cheikh Babacar ba muy dem moom fàtte na jëmmam fi mu bàyyi koo rek, itte ji mu amoon ci mbooloo mi mu bàyyi ginnaaw ba def diir bi mu def Ñaamina, loolu moo ko yóbbuwoon ci Seexul Xadim ba loolu la ko tawat. Jafe gu mu jafe it moo waral Seexul Xadim wax ko lii sëñ Mame Mbaye leeral, xamal ko ne li nga bëgg mi ngi mel ne ku bëgg a dem ba ci digg géej nga taal fa taal bu ñëpp di seen. Loolu yaa na ak jafeem jéggi na dayo. Waaye Seexul Xadim nag moo ak ci boromam foo xam ne lenn lu xel di xalaat lu ko të amut. Kon moo waral bi mu dawee jëm ci moom, la mu bëggoon lépp mu réussir 100% na mu ko bëggoon. Waaye Cheikh Babacar dafa di jàmbaar joo xam ne bi mu dellusee dafa taxaw nag ci taxawu gox bi yëpp. Lam njëkk a def mooy taxawu ay jëmm yi nga xam ne ay kilifa lañu woon di boroomi cër te mu bokk ak ñoom Bawal, mu wommat ñoom ñépp bañ àgg ci Seexul Xadim. Danañ ci jël référence rek ku mel ni jëmm ji tedd jooju nga xam ne mooy maami sëriñ bii toog, muy Sëriñ Aliou Diouf Lambaye, nekkoon rakkam joo xam ne benn lañu woon. Nga xam ne Cheikh Babacar da ko doyloo woon, nawoon ko, nawloo ko itam, mu doyal ko ci lépp. Bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la njëkk àndal yóbbu leen ci Seexul Xadim.
Ba tey yaakaar naa ne histoire Lambaay Bawol fu mu àgg, ñaari jëmm yooyu bokk nañ fa ñett fa àggale, ak Serigne Mor Mané Mbaye mi nga xam ne moom ñoom ñoo bokkoon nekk ca Bawol. Waaye loolu doyut. Cheikh Babacar di jëmm joo xam ne bi mu defee loolu itam dafa sàkk ci aw ndiram mbooloo moo xam ne daf leen a li ñuy wax seexal, boole leen ak mbooloo, kenn ku ne mu yóbbu ci ab gox. Ndax mën nañ la limal fii lu ëpp 20 dëkk yoo xam ne yii moo ko sanc, yi ci des moo ko dekkal. Moo ko dekkal gi mooy ci lu jiitu ak jógeem ci Serigne Touba, dëkk yooyu ña nga fa woon. Waaye nag moo fa teg ay jëwriñ ñu nàmmatal mbooloo ma fa nekk ci islam, nàmmatal mbooloo ma fa nekk ci ak taalibe. Loolu dañ ci jiital maam Serigne Mame Mbaye Guèye mi muy Serigne Mouhamadou Sakhir Guèye, mu bokkoon ci ay jëwriñam ñi nga xam ne lu ëpp ci li mu daan yónnee ci Serigne Touba ci loxoom la daan jaar. Loolu mbooloo lañu woon. Serigne Mouhamadou Sakhir Guèye bokkoon na ca, Serigne Moudou Sey Nguy bokkoon na ca, ak njabootam ñi ngi ci kër gi, ñi ngi dëkk ci dëkk bu ñuy wax Nguy Lambaay. Serigne Ibra Tikke Ndiaye dëkk ci dëkk bu ñuy wax Màkk, nga xam ne Cheikh Babacar Thiergane moo ko sanc, dana ci ñëw, bokkoon na ca. Serigne Daouda Diouf bokkoon na ca, mu bokkoon ci ñi nga xam ne bi muy sanc dëkkam boobu di Mayel ma nga ca woon, fa la ak njabootam féete, moom itam bokkoon na ca. Dana ñëw ci sanc yi mu sanc ba ak ci Mayel. Serigne Ousmane Diagne Jomb moom itam bokkoon na ci mag ñi nga xam ne Cheikh Babacar Thiergane moo leen tarbiya, seexal leen, boole leen ak mbooloo ba lu ëpp lu bari ci li ñuy defar ci réew ma ak njabootam tey ji bokk na ci ñi koy taxawee. Serigne Mouhamadou Ngom Ngaan bokkoon na ca. Serigne Abdoulaye Ndong Ndorang bokkoon na ca. Serigne Ibrahima Ndong Silaan bokkoon na ca. Serigne Jibril Diouf Tuguj moom itam bokkoon na ca. Ñooñu ma limal mbooloo mu baree bari moo xam ne kenn ku ci ne bu Cheikh Babacar Thiergane ne woon 10 rek, la mu bëggoon ci Lambaay lépp da nga ko mën a àggale. Te loolu firnde li mooy seen taxawaay ci dëkk ba. Kon kooku li mu doon def itam da cee àndoon ak xereñ gu mat sëkk. Muy jëmm joo xam ne ñi ko Yàlla boole woon ñu nekk ca tund woowee di ay wëllëreem yu mu bokkul nekkoon ci Seexul Xadim. Tudd nañ Sëriñ Aliou Diouf Lambaye léegi. Sëriñ Mor Awa Ndiaye moom itam wëllëreem la woon. Sëriñ Mor Maani Mbay, Sëriñ Maxtaar Mbay Keere. Bariwoon na ay kilifa yoo xam ne ñi nga woon Bawol. Koo ci càmbar digganteem ak Cheikh Babacar Thiergane da ngay jàpp ne moom la gënoon a jaxasool, moom la gënoon a jàppanteel. Loolu lépp bokk ci xër gi nga xam ne xëroon na ci mboolem tund Lambaay, ñu sax ci bëggu sëriñ bi, sax ci ak taalibe, islam yaatoo fa ba nii mu fa yaatoo tey nga xam ne moo nekkoon ak bëggam. Loolu bokk na ci li ñu la mën a yaatal ci nekku Cheikh Babacar ak ñi mu jamonoon teel.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Massamba, dañuy ñaan Yàlla na Yàlla defal la jàmm, defal la xéewal ak ndam ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba. May fàttali rek ni màggal gi bu neexee Yàlla 5 fan la ci kor yi incha allah, na ko ñëpp bàyyi xel incha allah. Waaye sëñ Tuubaa daal kenn xamul lu mu doon. Sëriñ Tuubaa daal moom moo mën a defal, ndax boo xoolee sëñ Moussa Ka ni ma ko waxee woon ci tàmbali ba, Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, sëñ Mor Mané, sëñ Aliou Diouf Lambaye, sëñ Momar Mané, bu la ko da ngay xool nag saxaaba yaa àndoon ak yonent bi, kenn ku nekk turam am na turu saxaaba boo xamee ni moom la taxawee. Ndax boo ne Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane day dem sa xel day dem ci Aboubacrin Siddiq ngir digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye boo ne sëñ Aliou Diouf xel yëpp day dem ci Seydina Aliyun. Waaye boo ne sëñ Mor Mané sa xel day dem ci ki nga xam mooy Seydina Omar. Comme sëñ Tuubaa daal moo mën a defar, sëñ Tuubaa moo mën a defar. Te xoolal ni mu jëlee jàmbaar yooyu ñu am pas-pas dugal l'islam fi nga xam ne muy tundub Lambaay ba ndeysaan am na loo xam mu ne su ko wax. Man mii di wax damay làmbaay làmbaay, nga xamee ni bu ñu mësoon wax njorum làmbaay rek xel day am fu mu dem. Waaye sëñ Tuubaa xoolal ni mu wullee làmbaay, def fa pas-pas, def fa diine, def fa bëgg sëñ Tuubaa ba fi mu nekk nii làmbaay làmbaay boo xolub xolam léppam sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa la koy jox. Làmbaay làmbaay ñun kenn raxuñu ku dul sëñ Tuubaa. Koo ci làmb ab xolum sëñ Tuubaa nga ci fekk. Ndokk Yàlla ba ñu àndeek moom, moom mi nga xam ne mooy yaakaari jaam ñi. May ñaan Yàlla na suñu borom def jàmm ak xéewal ak yokkute barkeb Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Xam naa dama ñëw ci sëñ Ibrahima Ndiaye. Sëñ Ibrahima, damaa bëgg nga taxawal ma tuuti ci ñi nga xamee ni ñoo wuutu ki nga xamee ni mooy sëñ Babacar Ndiaye Thiergane, ñan la ak ban taxawaay lañ amoon, nga résumé ma loolu rek. Bu ko defee ci kanam tuuti danaa ñëw nag ak yow ci li nga xamee ni mooy organisation bis beeg yooyu. Bismillah sëñ Ibrahima.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala sayyidil mursalin. Noo ngi ñaanal bu baax Serigne Touba Cheikh Sidil Maxtaar mu yàgg fi te wér ak njabootu Serigne Touba gépp. Di ñaanal tamit Serigne Daouda Ndiaye mi nekk ci bopp njabootu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ak njabootu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane gépp. Noonu tam lañ koy ñaanale Serigne Amdi Moustapha Ndiaye mi nga xam ne njabootu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane gi nekk Mexey mooy seen kilifa. Waaye lépp nag ci kilifteenu Serigne Daouda Ndiaye la nekk. Kon mu mel ni Serigne Bamba loolu nga laaj lu yomb lay doon.
Muy Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ak njabootam ñi ko wuutu, duñ ci jël rek ab taawam ñu ko daan wax Serigne Cheikh Ndeela Ndiaye, mooy ki nga xam ne moo jëkk a nekk xalifaam ginnaaw ba mu fi bàyyi ko. Ginnaaw bi fi kooku jógee itam, Serigne Mot Soose Ndiaye mooy ñaareelu xalifaam, ñetteel ba doon Serigne Massamba Ndiaye, ñeenteel ba doon Serigne Abdou Yacine Ndiaye, juróomeel ba doon Serigne Majju Ndiaye di waajuru Serigne Baye Serigne Yacine Ndiaye, toppoon ci Serigne Abdou Yacine, juróom benneel ba doon Serigne Majju Ndiaye mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Massamba mii. Ba tey jii ka nga xamante ne bii moo jëkk a toog ci ay sëtam muy Serigne Daouda Ndiaye, Serigne Maxa Ndiaye, yal na Yàlla dolli ay leeram. Ki fi nekk tey jii di ñaareelu xalifa ci ay sëtam mooy Serigne Daouda Ndiaye. Noo ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, moo njaboot gi yépp. Kon ñoolu mooy ñi nga xamante ni bii ñoo fi toogee jataayu Cheikh Babacar ginnaaw bi fi Cheikh Babacar jógee. Mu mel ni tam màggal gi fii mu toll yegg na ci 80 at yoo xam ne bañ ko dalee def ak léegi toll na ni. Kon màggal gi du màggal gu ndaw. Fi muy amee tam mooy dëkk bu ñuy wax Mexey Làmbaay. Waaye li nga wax léegi rek ba xaw a yëngutu mooy maanaam njarum làmbaay moom nga tudd ak na làmbaay meloon bu njëkk. Waaye loolu liñ ci dalale am xel rek mooy la hadis ba wax ne xiyaarukum fil jaahiliya xiyaarukum fil islam. Ña nga xamante ni bii ñoo gën a doy waar ca démb, buñ diggee ci lislaam it ñooy man ñëpp. Kon li nga wax ci làmbaay noonu la demee. Mu mel ni tey jii képp koo xamante ni bii yaa ngi yeewoo ci réew mi, bëgg nga làmbaay wala bëgg nga fa ab xarit wala bëgg nga fa loo xamante ni bii wëllëre lay doon woo xamante ni bii làmbaay lay dëkk. Làmbaay tamit day dëkk boo xamante ni bii démb dañoo amoon jom, fonkan seen bopp, doyloo seen bopp. Ba fee nga xamante ni bii fa lañ koy defe muy Mexey Làmbaay tey jii, kenn ku yaakaaru Sëñ Tuubaa fanaanu fa. La nga xamante ni bii itam moom la Cheikh Babacar doon sàkku, mën nañ ne am na ko ba amee na ko nu faw xa njort, ndax taali daara yee ca biir dëkk ba rek toll na ci lu mat juróom-ñaari taali daara ak école arabe ba nga xamante ni bii Serigne Mourtala Mbacke moo ko fa def. Kon la Cheikh Babacar doon wuti te Serigne ba te mu jafe woon ni ko sëñ Mame Mbaye ak sëñ Massamba leerale, ba Serigne bi wax ko ko ne ko dafa mel ni dangaa bëgg a dem ba digg géej nga taal fa taal bu ñëpp di séen. Mu ne ko waaw Mbàkke, waaye fi ma ko wuute si am na fi. Kon loola mel na ni am na ko. Tey jii lu Cheikh Babacar bëggan làmbaay rek am na ko. Kon foofu daal la ñuy tëral suñ wax a jàcc ci suñ kàddu ba kàddu gi dellusiwaat ci noonu.
Am na solo, damay ñaan Yàlla na Yàlla defal la jàmm, defal la xéewal. Ñu joxal ma micro bi sëñ jànkat, mu fàttali ma tur bi ndax damaa bëgg yëf yi. Waaw, toogal foofu nga toog rek. Waaw, sëñ Mbay, keneen ki anamu. Waaw, acca bismillah, da ngay yëkkati rek lu am solo ndax jotaay bi damaa bëgg mu neex lool, damaa bëgg mu alaa daw mi. Acca bismillah, yow la ñuy déglu sëñ Mbay.
Butunuhum zakna laqaaribu wal kullu minhum min sadidin zaaribu lil muslimina wa li kulli muslimat nuurul lasi azaba ala sulumaat. Cheikh Babacar Cargaan mi ñu bàkk moo ñaajoon ba muy lëndam gor ya sëgg, tey bu leeree ku ne jëwel nañ ko tagg, tudd Yàlla ba muy laaj baat bu dëggu fee ca mexey moo ko tuddoon nañ ko tagg. Yoonu xaadir nekkoon na ca mat ca sëkk, Bamba woote muy jikko nan ko tagg, defare na seexale na nee na nikk loxo yi góor yët Bamba nañ ko tagg. Cheikh Babacar Cargaan mi nu bàkk jël na néegam ba woon mexey ba kër ku mag sampal Bamba mu di daloo nañ ko tagg. Cheikh Babacar Cargaan mi may bàkk jël na néegam ba woon mexey ba kër gu mag sampal Bamba mu di daloo nañ ko tagg. Cheikh Babacar Cargaan mi ma bàkk ka fa nekkoon réere mbiram ba koy sikk ca kaw la jikke ba njaareem nañ ko tagg.
Jërëjëf, am na solo. Damay ñaan sëñ Bay, yàlla na Yàlla defal la jàmm ak xéewal ak ndam ci barkeb Seex Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Dañ may joxal kàddu gi sëriñ Modou Saxiir rek, sëñ Modou Saxiir, bu ko defee ma laaj ko maanaam ci wàllu comité de pilotage bi nga xamee ni ñoo yor liggéey bi, maanaam fu liggéey bi toll waxtu wi tembe ci wàccaayu bis bi, sëñ Modou Saxiir.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Waaw, ñu ngi nuyoo mbokk yi fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo bi ni ko ñëpp wax Cheikh Sidi El Muxtaar, di ñaan Yàlla suñu borom bàyyi ko fi ba li mu yéene liggéeyal borom lépp ci toolu sëriñ bi, suñu borom may ko mu àggale ko. Di nuyu sëriñ Daouda xalifa Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, di ñaan Yàlla suñu borom yéene ji am ci liggéeyal maamam, suñu borom dëpp ko kattan ba mën ko àggale. Noonu la ñuy beres koo tamit di nuyu rakkam yëpp, ne ko sëñ Ibrahima waxee, sëñ Mbay Yàlla da ko beral loxo Ndax dafa am ñaari dëkk yoo xam ne Muy Mayel Andang ak Mexey Lambaay.
Allo micro boobu.
Yàlla dogal fenn fu ci nekk.
Bismillah. Indi boobu.
Yàlla dogal fenn fu ci nekk ñu fay taxawal sëriñ bi bis, muy benn bis, muy 5 fan ci korite gi. Tey boo demee ci réew ma rek, dëkk yi ko wër yëpp, dëkk yëpp la ñuy tànt di jàng alquran, di def ay bernde, def salaatu ala nabi, di def ay istixfaar. Loolu nag suñu borom moo ko jagleel Sëriñ Daawuda mi sunu xalifa, dëkk bee nga xam ne Sëriñ Babacar moo ko sancet ci ndigalal Cheikh Ahmadul Khadim. Te dinañ ci ñëw ndax Sëriñ Touba moo waxoon Sëriñ Babacar Ndiaye Thiergane ak mbokkam ma Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré, jox leen ndigal ñu sanc foofa leen ngir di fa liggéeyal seen borom. Cheikh Matar dem sanc Kéré Mbay, Cheikh Babacar dem ba ca gannaawam sanc fa dëkk bu ñuy wax Mayel Andang. Soo gisee ñuy tudd sëñ Daouda, kii tëdd léegi sëñ Amdi Ndiaye, la ko war a mooy day ñaar dëkk yoo xam ne faaw ñu accéléré ko ba nit ñi mën koo am ci aw déggin. Ndax dëkk ba ñuy wax Mexey Lambaay, fa la Cheikh Babacar xëyee dem liggéeyal borom, dem ñaami na ni ko ñëpp waxe, am fa at yu at yam fa am ban joxoñ ko Serigne Touba, ne ko kat am na kuy feeñ, ne ko seen mbir dëgg, ne ko Serigne bi waxe. Cheikh Boubacar Seye dafa nekk nitu yàlla koo xam ne Cheikh bi da ko Serigne Mbaye Thiergane dafa dem di wut yàlla ci moom ba bis mu koy bës ba ci yàgg mu ne ko na xam day Babacar Ndiaye li fi nekk lépp jël nga ko, waaye ne ko seen mbir dëgg nag ko ko yor du man. Ne ko dellul ci réew ma, soo demee am na kuy feeñ, Ahmadou la tudd, am na làkkantal bu la fa kenn jëkk. Ci loolu suñ ci la dellu si woon Mexey Lambaay. Bi mu dellu si tamit ab diir bu gàtt rek sëriñ bi feeñ, ni ko ñëpp waxee. Sëriñ bi bu dul ña fekke woon jotaay ba, kenn ku ko jëkk jébbalu ci kilifa yi amul. Kon nag dafa jaaru kon ak njabootam delloo ko njukkal. Njukkal yi nag li ci jiitu mooy ñu xam ne moom lislaam rek la wuti woon. Lislaam nag képp ku koy wax da ngay dellu ci sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne kat suñu borom moo ko joxoon yóbbal boobu muy diine ji nga xam ne lépp ci moom la matee. Ba ko yàlla waxee nag al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina, booba lii fi jeex. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee loolu dong la woote, yokku ci wàññi ci, dajaa def njàmbaar goo xam ne ni kenn defu ko. Moo tax nag bi Seex Babacar Ndiaye Thiergane dellusee, ñu joxoñ ban ko joxoñeen feeñ mu Seex Ahmadul Xadim, mu dem bokk ci ñi jëkk a dem. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ci njabootam, loolu suñu war téef la, mooy lislaam joojee nga xam ne moom la wuti woon. Ñun ñëpp kenn ku ci nekk nga def ci sa wàll, mooy ñu xam ne lislaam kat aw tur la rek, waaye jëf tur wala jëf lay wuyu. Kon nag ñu gën a góorgóorlu te xam ne Cheikh Babacar, ni ko sëñ Massamba waxee, ba mu demee ci sëriñ bi, waxu ko baayam, waxu ko yaayam, waxu ko ay doomam. Ndax kat sëñ Mbay bi muy dem ci sëñ Boubacar Cissé, ab taawam Cheikh sëñ Cheikh Ndeela, booba magam yàlla am jëmm la, ndax rañaanu ñaareel ga muy dem ba muy dellu ñaami na Cheikh Ndeela mi yëpp taawam la àndalal. Kon ñu xam ne sëñ Mbay ca mag ñi la bokkoon. Wax nañu Cheikh Ibra danaa wax ne ñi ma dajal ci sëñ Touba ku dul Babacar Ndiaye Thiergane xam naa fañ la tibbali, Babacar Ndiaye rek laa xamul fan ko tibbali. Ndax moom dañoo wax dañ koo feccali, ndax nitu yàlla la demoon wuti fa yàlla, am na fa yàlla. Ndax bi mu ñëwee mag ñi ak i bokkam, ndax bi muy dem dafa bàyyi baayam ak i maamam yor ay gétt nag, al jamono jooju alal mooy nag. Ba muy dem ñu ni kii dafa dof, te fekk na boobu moom nget ak lislaam moo ko xeeñ, mu wuti ko. Ba mu ñëwee it kenn nattabliwu ne am na ko, ne ko ñëpp waxe bu nee làmbaay bu njëkk, ndax waykat bi dina ko way waaye nit ñi duñ dégg. Xam nga bu nee ci sawu jënd fépp mel ni lambaay, kon booba lambaay rek bëndu tënde fépp ak lambaay yee man la wax. Ci sawu jënd fépp mel ni lambaay. Kon nag buñ yàlla dogalee loolu am ba njabootam gi jaar fi ay doomam def njàmbaar gi def lu commencé ci Serigne Cheikh Ndéla ba ci Cheikh Mouhamadul Majid mi nga xam ne moo fi mujj ci ay doomam yu góor, kenn ku ne xam ne kenn mosu leen a mën ci yoonu lislaam yi, muy xel ko, muy Taïf, muy lépp loo xam ne lu jëm ci liggéeyal Serigne Touba la, kenn mosu leen cee man. Kon nag ñun ñi njaboot gi ñoo war a yokk suñ góorgóorlu, xam ne ñooñu kat li leen war a njukkale mooy nekk ci ak njub rek. Ndax Cheikh Babacar ba mu demee Sëñ Touba lislaam la ko jooytu. Kon nag ñun njaboot gi nañ gën a góorgóorlu te bisim bi ci jub tamit ñu xam ne comité bi nga xam ñoo ko yor ñoo ngi ciy soññ ñëpp, di tàllal ñëpp loxo, di wax ne lépp lu ci waay def Cheikh Babacar dina la ko delloo, ndax xam na ne moom am nag fay. Ndax bu nee Lambaay dañuy wax pàkk, te pàkk Cheikh Babacar dong mooy indi pàkk ci Lambaay ci Sénégal. Boo demee Gambie am na pàkk Lambaay, boo demee Ndar am na fa, waaye doo dégg benn pàkk, doo dégg pàkk Kajoor, doo dégg bopp Njàmbur. Te foo dem ñoo fa nekk, Njàmbur fa, Kajoor fa. La ko waral bopp demee ci Serigne Touba, mag ñi dañoo nekk ci fii ci Ndakaaru di jalwaan. Maa ngi jégalu tuuti rek. Dañoo ñëwoon nekk ci Ndakaaru di yalwaan, di yóbbul Serigne Touba addiya. Ñu dem ba jamono ñu xam ne nawet kat day neex ak naqari di gàntal.
Ñu ne kon nag mag ñi na sanc pàkk yi daal di liggéey. Sëriñ bi daal di yónnee ci Sëriñ Touba. Bañ demee wax ko ne kat ñoom dañoo bëgg ci barab bi ñu sanc ko ngir di fa liggéey addiya ak lu sàmme seen ngor. Bañ ñëwee wax na ne sëriñ bi, Sëriñ Touba daf ko jox benn aaya alxuraan ne ko huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan famsu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nusur. Wax nañ ne laaya jooju sëñ bi wax muy soññi boo xam ne nii kenn ku ci nekk xeble yi ak goxi àdduna yi fenn fu nekk mën faa wutal lu lew luñ mën a jaamu Yàlla. Mag ñi ba ñëwee loolu dañ ko def saafara sotti ko ci bàkk yi, moo tax barke yële ci bàkk yi mënu cee ñàkk ne. Kon nag nañ gën a góorgóor ci bisam bi. Alxuraan luñ ci jàng doyut, xasida yi luñ ci jàng doyut, istixfaar yi, salaatu ala nabi yi, lépp luñ ci def doyut. Teel ñu dimbalee ko ci njub gi mu bëggan, njub rek la bëggan. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. Sëñ Mout Saxir, ñu ngi ñaan Yàlla Yàlla guddal saw fan, wéral say cër, defal la jàmm ak xéewal ci barkeb si Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Bu ko defee ñu njëkkanteeg waxtu wi rek, sëñ Moustapha Ndiaye moom lañ may joxal kàddu gi. Sëñ Moustapha, tey boo amoon kàddu goo xamee ni moom nga yebee ndaw yi nga xamee ni yaakaaruñ kenn ku dul sëñ Babacar Ndiaye Thiergane, ana kàddu googu lu muy doon?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu yoon ñëpp. Jataay bu tedd bi nga xam ne moom lañ tooge tey ci Touba TV, muy jataay boo xam ne waxtaane lenn ci dund ak jaar-jaaru Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane la. Muy jaar-jaar yoo xam ne soo ko waxee wax nga mbooleem suyuux yi nga xam ne jaar nañ ci kippaaru Serigne Touba. Soo waxtaanee Cheikh Babacar Thiergane itam waxtaanee nga dëgg-dëgg Serigne Touba, ndax mëni suta wax ci moom lenn lu dul ijtihaad. Maanaam nit la koo xam ne bu nu jàngatee mbiram jaayante na ci diine, jaayante goo xam ne gu wér la. Ndax ci année 1800 yi ci la fi génne dem ci Serigne Boubacar Cissé ci ñaami, dellusiwaat wala mu am fa ay tegtal dem ci ki nga xamante ni bii mooy Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul ci jamono ju teel nag. Nga xam ne ginnaaw nelaw ak Maam Mor Anta Sali diir bu gàtt rek la dem ci Serigne Touba Khadim Rasoul. Nekk na fa ak moom ba yëngu-yëngu bii ngay dégg di yoonu géej gi am. Ndax boo xoolee pencum Lambaay jiitew na yoonu géej gi ay at lu toll ci juróom-ñaari at. Ngay dégg wala falkat bi wax ne ca mooma at la teeñ tanoor kalaame seexi bawal ngir bëgg fay lislaam. Jarbaat baa demoon tuubi, ndeyam di jooy mu naan ko tuubi luubi. Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane cheikh la woon kon démb. Serigne Aline Diouf Lambaay, Serigne Mor Mané ñi lee ko daane. Kooku nag ay nasaraan lañu woon yoo xam ne ay bataaxal ak yu mel noonu moo leen jële Ndar ñu ñëw péncum Lambaay ngir bëgg a tasaare jal boobu nga xam ne lislaam ju fa doon xuuy la. Kenn nag ci niti Lambaay yi dem jébbalu ci Serigne Aliou Diouf Lambaay di rakki Cheikh Babacar ju baax jooju. Ñenn ñi sax dañoo jàpp ne jarbaatab teeñ la. Déedéet, jarbaat la ci ñiy sant Jeng dëkk Mbootol di soxna Xumbal Jeng, moom la doomam demoon tuubi dem jébbalu ci Serigne Aliou Diouf Lambaay. Loolu bokk na ci li indi yëngu-yëngu boobu nga xam ne moo sabab pencum Lambaay. Yëngu ba jam itam manis naa wax ne moo sabab itam yoonu géej gi. Kon loolu mëni su koo jàngate leen lu dul aw nit ñu takkatoo ñoo xam ne lislaam ak diine moo leen ñoroon. Ndax nag bakkan dégg ngeen fu bari fu yoonu murit yëngoo ci tàmbali ak door. Waaye nag bàyyi leen Seex Bamba ba es rendi leen ca ñooñu sañoon dañoo rendi ku ne.
Teel micro bi ci digg bi.
Ca dara du leen ca fekk. Ñooñee nag ñoo waajaloon pour rendi ñii, waaye Yàlla dogalu ko ngir baaxuk Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Loolee nag mënees na cee jàngate nun ñii ne sunu mag ñooñee de biñ taxawee ci asruq wax ne dañ ne day tey sunu nangulee nasaraan bi du teenu dee, sunu gàntalee Sëriñ Tuubaa tam danan dee. Kon teenoo dee ci ngëm rek, ndax buñ ko dee buñ deewu tey bu lëggee dañu dee. Loolu lu rëy la loo xam ne mënees na cee jàngate jom ak fulla ak ngor gu mat sëkk goo xam ne wërta tàqalikoo ak ñun benn yoon. Cheikh Babacar itam fekk na lu bari taxaw Làmbaay, muy ay sëriñ amoon nañ fa ci lu wér, ndax booba Xaadir yi ñëw nañ fa di ubbi ba ubbi yent wàll yi nga xam ne ñoo séq Lambaay, ñuy wax këllub Lambaay. Boo demee ci côté Gab, ña nga fa samp fa diine ak lislaam ba ñuy laay laay. Soo demee ci côté sawu gi, li tàmbalee jaxatil ba ngay dem Pire, foofu fépp diine taxawoon na fa. Soo demee ci côté Kajoor gi itam, fii nga xamante ne bii moom la ñuy wax ndogol ak dëkki mbayeen yooyu, ñoom ñëpp diine taxawoon na fa ba mu des li nga xam ne nii mooy këllub Lambaay. Këllub Lambaay nag sélectionné ay nit yu yeewu ci àdduna bi, muy ay waalo bu waalo tojee ñu ñëw Lambaay. Nit yu yeewu nag nekk fa, ñëpp itam soxla Lambaay, benn ci Alxaaji Malick Si, benn itam ci maam Ablaye Niass ak ñi nga xam ne ñoo woote, ku mel ni Ahmadou Sayxu bëggoon na Lambaay, waaye Yàlla dogal nag Lambaay mi ngi ubbikoo ci Serigne Touba Xaadim Rasoul, ngir nag maanaam lislaam ji mën a ubbiku. Waaye itam dara sababu ko lu may rek tojug Lambaay mi ngi tojoo rek ci ak rammu.
Jërëjëf.
Ak bañ kenn dem sawra ak benn kenn alku bu ëllëgee. Wa aleykum salaam wa rahmatullah, jërëjëf.
Ñoo ngi ñaan yàlla na Yàlla defal la jàmm ak sutura ak teraanga. Wax dëgg Yàlla, waxtaanee sëñ Babacar Ndiaye Thiergane mën naa ne benn waxtu tuuti na ci, waaye nag mbirum télévision rek moo tëddee noonu, te lu du ci nag yu xaju ci cin wi te xelu dul dakk dukk dukk da ciy baax. Li l'essentiel bi nañu dugg ci bis bi wax ji, ndax wax dëgg Yàlla ku wal mburu tuddub dëkk. Ñu ñaan yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal leen xéewal ak ndam ci barkeb Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Damay wëlbatiku rek ci ki nga xamee ni mooy sëriñ Mouhamadou Fatou Diouf, wax dëgg Yàlla di sëtub sëñ Aliou Diouf borom Lambaay. Wax dëgg Yàlla ma koy siyaare di ñaan suñu borom defal ko jàmm ak xéewal ak yokkute ci barkeb Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Sëriñ bi, dama lay laaj diggante sa ñaari maam yooyu, sëñ Babacar Ndiaye Thiergane ak ki nga xam ne mooy sëñ Aliou Diouf, boo ñu ci doon indil ak leeral, ana lu muy doon?
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Xaadim Ñang, noo ngi leen di nuyu bu baax. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu. Yéen yi nu bokkal plateau bi itam ñoo ngi leen di nuyu. Di jiital ci nuyu bi it Mawlaana sunu kilifa ak Cheikh Sidil Muxtaar, yàlla yàggal ko fi ba li mu naa la liggéeyal Serigne Touba radiyallahu anhu mu yeggale ko te ñu ànd bokk ak moom bi jaay Sidil Wujud. Di jiital ci nuyoo bi itam sëñ Daouda Ndiaye, xalifaab Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, noo ngi ko siyaar ci bis bi di ñaan Yàlla mu yàgg koo taxawee, ak sëriñ Amdi Ndiaye ca Maxe, ak sëriñ Fallou Ndiaye, ak sëñ Maam Mbay Ndiaye, sëñ Fallou Yaasi ak sëñ Maam Mbay mi ci des, ak mboolem njabootu Cheikh Babacar gépp. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar ci bis bi, di ñaan Yàlla ngeen yàgg koo taxawee. Ni nga ko waxee nag Xaadim, noonu la sëñ Babacar Ndiaye Thiergane moom mënoo ko waxtaane ba mu jeexal tuddoo sëñ Aliou. Boo waxtaanee Cheikh Babacar ba yeggal tuddoo Cheikh Aliou, sa waxtaan des na. Sëñ Aliou Diouf Lambaye tam boo ko doon waxtaane ba yeggal te tuddoo ci Cheikh Babacar rek, sa waxtaan motu, waxoo Cheikh Aliou Diouf Lambaye dëgg rek. Ñoom ñaar ñoom dañoo àndoon te Yàlla tax. Ànd nañ avant Cheikh Amadou Khadim di woote woote bu siiw boobee mu doon déclaration boobee mu def. Ndax ni ngeen ko waxee nii, Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane bi mu amee tegtal boobu ci Cheikh Boubacar Cissé kat, ba mu jógee ñaame na daa ñëw fekk Cheikh Aliou Diouf Lambaye muy jàng ci ku ñu naan sëñ ma Njaay ma jigéen. Mu ne ko yow wax naa leen ma Njaay ma jigéen mi attanu la, ki nu war a xettali tey ak ëllëg, ki nu war a yeggale ci Yàlla feeñ na jamono, nan dem. Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ànd ak sëñ Aliou Diouf Lambaye fekk Cheikh Boubacar Cissé noonu ko ki lay sonnal nga ma lool de, waaye man duma la añal, waaye ki lay añal lee mu feeñ jamono. Bu feeñee jamono it penku la lay féete. Tey soo xëyee di ca dox di ca dem, soo xëyee di dox da ngay yenu jant bi, sooy dox di dox dox ba bootaat jant bi ba féete ginnaaw, da nga yegg ci dëkk ba sëñ Tuubaa nekk. Bañ xëyee sëñ Aliou ak Cheikh Babacar ba ñu xëyee di dem, xëy di dox xëy dox xëy dox ba tàkkusaan weesu lañ yegg fa sëñ Tuubaa. Bañ yeggee tam bañ ko joxee loxo ba mu ne Cheikh Babacar noo tudd, mu ne ko man ca Njaay Kumba laa tudd. Mu ne ko Babacar Ndiaye ahsanu min ca Njaay. Mu ne ko Cheikh Aliou Diouf Lambaye jox ko loxo ne ko noo tudd, mu ne ko man Ale Diouf laa tudd. Cheikh ba sëñ Tuubaa ne ko Aliou Diouf Lambaye ahsan, daal di ko seen tur yooyu Serigne Touba moom moo ko def ci ñoom. Sëñ Aliou nag boobee la ne sëñ Touba man danaa jaayante yow comme ni Seydina Aliou jaayante woon ak njool màkk. Nga gis ne nii ko sëñ Mame Mbaye waxe ne Cheikh Babacar daanaka moom sëñ Touba da koo fecc la rek, moom ci saayir yàggu fa. Sëñ Aliou nag moom xëy na moom Cheikh Babacar fi mu jaar sëñ Aliou jaaroo, moo tax sëñ Aliou moom def na ci sëñ Touba 3 at door a yiwi ko. Waaye bi Cheikh Aliou Diouf Lambaye yiwi ko itam, bi mu dellu siwaatee Lambaye 3 fan dong la toog Lambaye dem seeti Cheikh Babacar Mekhe. Ba mu ko seetee Cheikh Babacar ne ko Aliou Diouf Lambaye da yowee sama rak, Sa néegam ndey yaatu na, sa néegam baay yaatu na it, waaye man maa lay sancal kër. Daal di jël ab jarbaatam may ko ko. Lii Cheikh Aliou jaar na fi, Cheikh Babacar jaar na fi ak Cheikh Aliou Diouf Lambaye. Bu ñu daan siyaare ji Serigne Touba xomaag itam ñoom ñaa daan ànd. Wax nañ ni Cheikh Babacar bu ñu bëggee siyaare war ji Serigne Touba ci xomaag, Cheikh Babacar daan Aliou demal seeti yoon wi. Booba sëñ Muudu Mbay Mbëgge moom moo yoroon carnet bi, ndax booba bu ñu daan dem xomaag booba yoon amut, dañ daan yoon wi ab carnet lu ñu bind ko rek. Carnet bi ñu ngi bind boo jógee Bawal yoon wi mi ngi jaar dëkk sàngam, jaar dëkk sàngam, boo yeggee béréb sàngam mi ngi sel sàngam, boo yeggee fële jàdd nii, boo yeggee sa ndijoor. Loolu carnet la boo xam ne sëñ Muudu Mbay Mbëgge moo ko yoroon. Léegi nag buñ na maa seeti sëñ Tuubaa xomaag nag, Cheikh Babacar daan wax Aliou demal nga seeti yoon wi, nga toppatoo ji yoon wi. Su ko dee sëñ Aliou ñëw ci sëñ Muudu Mbay Mbëgge mu jox ko carnet bi ñu àndi dem xumaag. Dem nañu xumaag ay yoon yoon, am na ci yoon loo xam ne itam sëñ Tuubaa beer na leen, attaayal na leen ba Cheikh Babacar ba ñu jëfandikoo ci xéewal yañ fa noonu xéewaloo sax, am na xoor boo xam ne Cheikh Babacar daf ko jëloon gànnaayoo ko. Biñ noppee ba pare ba jóge sëñ Tuubaa, sëñ Aliou ne ko ah Babacar yow kat yaay sama mag, waaye lii nga yor nii sédd ma ci sa xoor bi. Sëñ Aliou ne ko ah Aliou bàyyi ma ak sama xoor bi. Sëñ Aliou sonal ko, ñu ne ko ah man kat lii nga fi jëlee il faut nga jox ma ci. Cheikh Babacar ne ko ah yow de Aliou Diouf, yow sa fan wu gudd wi ma gis, gént naa nga miraas ma, gént naa nga miraas Cheikh Bawol yi fi ne yëpp yëpp, sa fan wu gudd yi ma gis ba ma ak sama xoor bi. Sëñ Aliou ne ko ah kon nag sa deex bàyyi naa la ak sama xoor bi. Kon lii bi nga xamante ne bii Cheikh Babacar jógee na fi itam, sëñ Aliou Diouf Lambaye moo ko miraas. Wax nañ ne ba mu koy miraas gis nañu xoor boobee, gisaat nañ ko ca bagage yi ca kër sunu baay sëñ Cheikh Ndeela. Sëñ Aliou ne leen xoor bii na ngeen ko jël delloo ko ca, dem denc ko fa barab Cheikh Babacar Thiergane nekk. Kon Cheikh Babacar nit la koo xamante bi dundam lépp nag daf ko sànkoon ci topp Yàlla, alalam yëpp itam ci yoon Yàlla ko daan def. Ñi ngeen ko waxee làmbaay gi ñu nekk taxawal fa lislaam jafe na, waaye nag am ngërëmal sëñ Touba ak am ngërëmal sëñ moo tax tey làmbaay gee nga xam ne fa la tanoorab goj teeñ bi mu jën a falu kalaameen lan foofee, làmbaay gooy sëñ bi kër sëñ Touba am na fa, jumaa nga fa, tey jii ñu ngay saxal laay laay ceddoo ga mën na ne jóge na fa, te lépp nag Cheikh Babacar ak sëñ Aliou Diouf Lambaye ak sëñ Morman donc ñoo ko def. Ñoom ñooñu nag la ñu nekkoon bu dul dëgg dara du dëgg nag. Kon nañu xam ne ñoom la ñu am ci sëñ Touba loolu rek mooy dëgg. Ñooñu la ñu nekkoon bu dëgg dëggu nekkut fenn. Kon nag sëñ Aliou manqué wut leen lu kenn dab lu taalib sëñ Aliou dabu ji fenn. Sëñ Mbaye Thiergane manqué wut leen lu ab taalib di dabu ji feneen. Kon ku nekk sëñ Babacar tam na nga ko jàpp baax, xam ne am nga góor Yàlla, am nga wàll yi. Bis bii nag Yàlla na ngeen yàgg ko taxawe, ndax bis la boo xamante ne bii lépp luñ ca faj ko, ndax danga wax ne fu ñuy fàttalikoo gaañu baax yërmande Yàlla de wàcc. Kon Yàlla xéewal yokk ci Bawol. Ñu ngi siyaar ñëpp, di siyaar mboolem njabootu sëñ Aliou Diouf Lambaye gi, commencé ko ci sëñ Thierno Fall mi nga xam ne moom mooy nekk ci bopp bi, ak sëriñ Massamba Diouf yi sunu kilifa, sëriñ Assane Diouf ak sëriñ Ahmadou, Sëriñ Abdoulaye Diouf xalifa sëñ Thierno Diouf, ak sëriñ Ahmadou Diouf ak njabootu sëñ Aliou Diouf Lambaye gépp.
Jërëjëf.
Lii moo waral sama teewaay ci bis bi, ndax noo ngi leen sant bu baax. Bu ngeen dee màggal sëñ Babacar, mu jaxasoo sëñ Aliou nii mu jaxasoo seen lépp doon benn, ngeen wooma man na bokk njabootu sëñ Aliou.
Jërëjëf.
Lii lu yella lu jaar lu ku nu fi gisit ne lii warta mën a nekk. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Diouf, ñoo ngi ñaan Yàlla na Yàlla defal la jàmm, barkeb sëñ Touba. Damaa sañul nag surtout sëñ Aliou Diouf Lambaye wax ba pare te ziyaare wu ma sama wayjur wu góor muy sama baay Thierno Niang. Wax dëgg Yàlla sëñ Thierno Niang ñu duppee ko sëñ Thierno Diouf Lambaye, may ñaan Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, defal ko xéewal ak ndam ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di ziyaar bu baax it sama baay sama sëriñ sëñ Laay Diouf. Wax dëgg Yàlla année bi ma njëkk a màggali màggal Touba, sama baay fa la mu yóbbu ci këram ma dal fa. Wax dëgg Yàlla may ñaan moom it Yàlla na Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko, barkeb Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Ñu njëkkanteeg waxtu wi, ndax waxtu wi ñu ngi may xamal ni li ci des 7 minute la, bareetut. Dañuy jox ki nga xam ne ni mooy Serigne Mbaye mu wax ma rek programme bis bi nan la fas yéene tëddee incha allah. Sëñ organisation bi ki nga xam mooy sëñ Ibrahima Ndiaye dañ ma koy joxal, bu ko defee mu wax ma bis bi organisation bi nan la fas yéene tëddee, programme bi dëgg-dëgg nan la fas yéene tëddee ci bis bi, ak ñan ngeen fay xaar incha allah, ak ñan ngeen di woo it ci bis bi ci ay kilifa ak ci autorités yi nga xam ne ñu ngi nekk ci réew mi. Bisimilah sëñ Ibrahima.
Waaw, jërëjëf sëñ Bamba. Programme bis bi moom weesuwul ni programme bi si gaa yu baax yëpp di demee rek. Njàngum Alxuraan lañ koy ubbee ak xasida ci suba gi ba keroog ñuy julli tisbaar ak berne. Ci ngoon gi dana am cérémonie officielle Ak waxtaane Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ak dundam ak liggéeyam.
Jox ko micro bi waaw. Indi boobu waaw.
Ak waxtaane Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ak dundam ak liggéeyam ak digganteem ak Serigne Touba ak mag ñu baax ñu mu àndaloon. Ca guddi ga itam dana am ay jàngkati xasida yu fasantikoo, waaye nag Serigne Fallou Ndiaye mooy eggali guddi ga, ànd ko Serigne Abdou Dia ak Serigne Mbaye Guèye. Loolu daal mooy li nga xamante ni bii moom la ñuy waajale bis bi. Njàngum alxuraan itam ñu ngi koy def ci njiital Serigne Mbaye Khary Diop ak Baye Sewru Diouf ak mag ñu baax ñoom ñi nga xam ne sëñ Massamba doon na ko lim léegi. Dañuy doomi Cheikh yi Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane. Ci jiital commission bi nga xamante ni itam ñooy comité d'organisation màggal gi. Serigne Dame Sarr moo ko jiite, ànd koog Serigne Adama Sène ak Serigne Cheikh Wali. Serigne Moussa Gueye mi moo jiite commission culturelle ak communication. Ak mbooloo mi seen ginnaaw yëpp.
Ñuy jégalu baax, xam naa mbirum technique moo demee noonu. Joxal ma ko micro boobu. Xam naa micro yi tey moom daa sant Fall. Da ngay dikkaat rek ci programme bi, wax ñu nu mu fas yéenee tëddee incha allah. Bismillah.
Waaw, programme bi kon ñu baama ko rek, maanaam njàngum alxuraan lay tàmbalee ak njàngum xasida. Loolu lay cëslaay, loolu sax tàmbali na bu yàgg, ndax sëñ Moussa Xer bi maa ngi ko dégg ca ginnaaw mu di ko annoncé ci ne ba weeru koor bi teroo rek la njàngum alxuraan mi tàmbali. Gone yi ñu àndal ci suñu ginnaaw, kilifa yi kenn ku ci nekk am na fi mu ay lim yum sosoo ngir jaayante ko diggam ak Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane. Ñii jël nañ ay ñaari kaamil, ñii jël nañ ñett, kenn ku ne jël nga la nga mën a jël. Ñi mën a jàng sax am nañ dogu boo xamante ni bi dañuy fay ñu jàngal leen, ñu àddiyale ko Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ak mag ñi ma àndalan. Ku mel ni Serigne Moussa Xer gi moom nga xam ne Cheikh Babacar Thiergane moo ko féetale leen lu bari, moom màggal gi ñu ko daan màggal dañ koo dëxëñ ci biir màggaluk sëñ Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane gi ak mag ñu bari ñoom àndaloon. Loolu mooy programme bi nga xam ne mooy am ci suba gi. Buñ demee ba julli tisbaar ba noppi ba joxe bernde yi ba pare, danañ def cérémonie officielle ginnaaw tàkkusaan. Danañ ca waxtaane tam dunduk Cheikh Babacar akub liggéeyam. Ca guddi ga tam dana am njàngum xasida, ay jànkati kuréel danañ fa teew. Waaye guddi gi nag Serigne Fallou Ndiaye moo koy eggale, ànd ko Serigne Abdou Dia ak Serigne Mbaye Guèye boo xamante ni bii dafa bokk ci njabootu Cheikh Babacar te dëkk ci dëkk bu ñuy wax Kër Bukar, nga xam ne ci dëkk yi Cheikh Babacar sanc la bokk. Exposition culturelle tam danañ ko fa amal ci jaar-jaari Cheikh Babacar ak lenn ci ak njabootam. Gone yi nga xamante ni bi ñoo yore communication bi ak culture ñu ngi ciy liggéey. Loolu daal mooy programme bi nga xamante ni bi moom lañ fas yéenee taxawee ci juróomi fan yi Korite ga.
Jërëjëf.
Lañ ciy dolli nag mooy lépp loo xamante ni bii dañ koy bañ fa Touba, ñoo ngi koy bañ fa Mekhe Lambaye. Mekhe itam mi ngi toll boo dikkee ba ndàngal ma ci jumaa ji, foofu ngay jàddee à gauche, rang-rang bi moo lay yóbbu biir Mekhe. Kon ñi nga xamante ne bii xamuñu Mekhe, foofu la Mekhe toll.
Yan kilifa ngeen di woo ci bis bi ñu njëkkanteeg waxtu?
Kilifa yi ñoo ngi ciy woo mbooleem njabootu Serigne Touba gépp rek. Kilifa yi àddina itam bàyyiwuñu kenn, ndax Lambaay moo baaxoo noonu. Lenn lu ne dafa am te ñëpp dañoo bokk ci njaboot gi. Buñ bëggee lim rek day xaw a doy waar, waaye noo ngi woo ñëpp daal. Képp koy wax ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu rek, noo ngi lay woo ci bisub Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane boobu.
Jërëjëf.
Di xam ne nag bis boobu rek la nu am, ku nu fa fekk desee leenu dara.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, am na solo. May ñaan yàlla yàlla defal la jàmm. Sëñ Mbaye, damay joxe kaddu yi nga xam ne mooy sëñ Mame Mbaye, kaddu yi tàggoo yi rek, muy tàggoo bu dul tàggoo. Bis bi di dëppoo ko 5 fan ci kor yi, incha allah na ko ñëpp bàyyi xel incha allah. Yan kaddu ngay tàggoo, muy tàggoo bu dul tàggoo, sëñ Mame Mbaye?
Waaw, xam naa day mel ni sëñ Bamba bëggoon naa léegi rek sëriñ Massamba mi dafa am lu mu tënkoon lu am solo, ndax jàmbaar ju toll ni Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ñu di ko dégg ak jëfam ni mu toll, mu sanc dëkk yu bari, jëf-jëf ju bari yoo xam ne loolaa tax lii am. Mu leeral ci tuuti rek, xam naa ne li mu tënk xëjul ci jotaay bi.
Xam nga lu ma yéem?
Waaw.
Leen rek moom ma yéem, muy dañoo def lancement boo xam ni fi mu nekk nii ubbi ngeen porte yu bari.
Dëgg la.
Te film bi moom bëgguma mu doon fenn fu dul 5 fan ciw kori. Loolu laa bëgg, damaa bëgg li ci des nañ ko tënk rek ci 5 fan ya. Ku fa ñëw di nga mos lan mooy sëñ Babacar Ndiaye Thiergane, ndax yaakaar naa bu bis ba jotee télévision Touba TV danaan teew, te lu waay umpale woon da nga ko xam sëñ Babacar Ndiaye Thiergane.
Kon ñu tàggatoo, bu ko defee buy tàggatoo rek.
Waaw.
Bu res ci tuuti loo xam ne rek xam naa tënk na loo xam ne moom benn minute rek da koy da munu ko ñàkk jàllale.
Bismillah, yan kàddu ngay tëjee?
Kàddu yi ñuy tëjee mooy waxtu wala bis wala weer mënisu ci jàngat jëmm jooju nga xam ne kenn la woon ci Serigne Touba.
Dëgg la.
Jëmm jooju nga xam ne bu ñu waxtaanee woon ak ngorom, émission bi jeex takk.
Dëgg la.
Bu ñu waxtaanee woon al uquwa ak bokkoo lim amee woon ci Serigne Touba, mu partagé woon ko ak ñi mu bokkaloon jamono, bu ñu ko.
Ko waxtaane woon émission bi jeex tàkk. Waaye muy nitu diine ku sell koo xam ne yor na ak njabootam. Askan wi mu bokk xiirtan leen ci ngor ak dundi seenu ñaq.
Jërëjëf.
Ba foo gis ab lambay lambay naw ko. Luñ ci itam suñu borom def ca barke.
Dëgg la.
Nga xam ne boo duggan ci tund woowee ca dëkk ba, da nga yëg ni dëkk bu barkee la ngi nii.
Jaajëf. Dëgg la.
Dëkk boo xam ne seen jàmbaar jañ àndaloon ci Serigne Touba waru leen te naxu leen.
Dëgg la.
Ñuy doomi ngër mi, doomi gor yoo xam ne liggéey rek leen ñor.
Jërëjëf.
Kon xam naa wax dëgg Yàlla waxtu wee xat, waaye jàmbaar jooju daal bëggoon nañ ñu xam mooy kan.
Jaajëf, jërëjëf, am na solo.
Waaye ni ma ko waxee xejut ci bis, xejul ci waxtu.
Jërëjëf, am na solo.
Kon dañuy jébbal kàddu gi rek Sëriñ Massamba.
Jërëjëf.
Tey jox rendez-vous nag mboolem kuy yëngu ci alxuraan, mboolem kuy yëngu ci xasaayit ci bis boobee, ndax amuñu ku dul moom. Koo xam ne yeggoon na ci bëggu alxuraan, yeggoon na ci daana woo ay naar di leen neexal, di leen fay ngir ñu koy dégtal alxuraan yi suñu borom joojee.
Jaajëf.
Muy jàmbaar joo xam ne wax dëgg Yàlla xam naa dañuy tënk foofu rek te jox ñëpp rendez-vous nag 5 fan ci kor yi ca Mekhe Lambaye, muy dëkkub Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane boobu nga xam ne cër ba mu séddu ci Sëñ Tuubaa yéene nañ ko ñëpp, ñoo ngi woo ñëpp ñu ñëw ci bis ba.
Ay waay, dañuy tënk, waaw.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf, may ñaan yàlla na Yàlla defal la jàmm ak sutura xéewal barkeb Seex Ahmad Bamba. Sëñ bi, mu mel ni gars yi waxtu wi mat na sëkk ba dama cee toftal sax lu mat 7 minute fi mu nekk nii. Yan kàddu ngay tàggoo, ndax daa am programme bu war a daw léegi incha allah.
Xam naa dañuy tënk rek tuuti, du mat sax minute. Di xam ne rek ci njëlbeen bis bu mag boobu ni ñu koy taxawoo fii ci Mekhe Lambaye, njabootu Cheikh Babacar Thiargane ji nga xam ne ñoo nekk Mayland ak noonu lañ ko taxawoo foofa. Nga xam ne boo leen xool dañuy mel ni waa Mayel ñooy muhaajiruun, waa Mekhe ñooy al ansar, ndax dañoo gàddaayoon ñoom ñëpp Bawol lañ jóge woon ànd ak Cheikh Babacar sanc Mayel ci ndigalu Cheikhul Khadim. Boo demoon Mayel ci 5 fan ci kori da ngay jàpp ne màggal gi yëpp fii la. Boo ñëwee Mekhe jàpp ne màggal gi yëpp fii la. Waaye Cheikh Babacar sanc na lu toll ci 6 dëkk wala 7. Mekhe Lambaye yi nga xam ne fa la cosaanoon dekkal ko, ak Maylaan ko nga xam ne da ko sanc ci ndigalu Serigne Touba. Am dëkk bu ñuy wax Daaru Njaay, dëkk bu ñuy wax Makka, dëkk bu ñuy wax Duggul, te sunu sëriñ Fallou Ndiaye moom sëriñ Madju sancaat ko yeesal ko, yàlla na Yàlla guddal la fan ak njaboot Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane yëpp. Ak dëkk bu ñuy wax Tataguine Mouride, ak dëkk bu ñuy wax Daaru Njaay Kër Bukar. Nga xam ne li muy firnde rek mooy njàmbaar Cheikh Babacar ak tërbiye gu mu doon tërbiye ñaan.
Jërëjëf.
Waaye nag dañuy ak sànjara, waaye dañuy profité nag di comme ni ko suñu maam bi waxee tuuti rek, dëkk yi dañuy dëkk yoo xam ne dëkk yëpp ñu ngi ci Bawol, te lu la fa la ëpp ci la fa nekk di njabootu Cheikh Babacar.
Dëgg la.
Ñu profité ci occasion bi di leen woo ñoom ñëpp, di leen leeral ne li war njabootu Cheikh Babacar Thiergane ñi ko yaakaar te nekk Mexe wala ñu nekk Mayel moo leen war ci bis bi.
Dëgg la.
Kon ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp, bokk nga tàmbalee ko ca Ngéegay, Njuujuf Njum, ñoom waaw wax dëgg Yàlla ñoom ñu ngi góorgóorlu bu baax, ndax ñu ngi taxaw màggal gi ni ko waa Mexe ak waa Mayel di ko taxawoo, di ko def màggal gu rëy foofu ci Njum.
Jërëjëf. Dëgg la.
Waaye ña xam
Ak waa Njujuf kaw, waa Mbalmi, Kóol, Mbootal, Ñaxab, Mbajaan Góora, Lambaay, Ceeb, Nguy Lambaay, Silaan, Bambey Séeréer, Ndorang, Mbangeem, Ngalmbaan, Caacaw. Yooyu yëpp ay dëkk la yoo xam ne ngoogam, yooyu yëpp ay dëkk la yoo xam ne njaboot la fa ëpp ci ña fa ne njabootu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane la. Ñu ngi leen di soññ ci bis bi, kenn ku ne mu taxaw ci def ci kéemtu lay kàttanam, di soññ ñëpp. Cheikh Babacar di jëm joo xam ku yaataloon la. Boo desoo ci njabootu Cheikhul Khadim gi, Sëriñ Mamour Diarra Cheikh Babacar tuddi na ko doom, muy Baye Serigne Yacine nga xam ne bokk na ci ñi mag ci ay turandoom.
Dëgg la. Jaajëf, jaajëf.
Cheikh Mouhamadou Fadal, Cheikh Babacar Thiergane tuddi na ko doom, mu seqoon ak alaaxa bu rafet ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak Seex Sëriñ Tuubaa yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf. Est-ce que xam nga damay ñëw ren?
Waaw.
Incha allahu taala mënta ñàkk.
Kon jeex na, danaa ñëw li ci des ci émission bi bu neexee Yàlla ñu yeggalee ko foofu.
Jërëjëf.
May ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp xéewal, di ñaanal ñëpp yokkute barkeb Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Di ziar baax Sëriñ Fallou, Sëñ Fallou Ndiaye moom sëñ Madju Ndiaye borom Mexe Lambaye, maa ngi koy ziare bu baax sëñ Fallou. Bu ma ko tuddee nag daa am sama xarit boo xamee ni ñoo defandoo lépp, muy Amaru Taal, Amaru Aw, wax dëgg Yàlla muy taalibe yi nekk Pikine tali bu bees. Wax dëgg Yàlla Amaru Aw, may ziar bu baax soxna Botoor, di ñaan Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ak sutura ak teraanga ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Moom su ma ko bëggee nax rek dama ko naan sëñ Madju Ndiaye borom Mexe Lambaye. Maa ngi ñaan Yàlla na suñu borom defal leen xéewal ak yokkute barkeb Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Sëñ Babacar Ndiaye Thiergane xajul ci waxtu, ñoo ngi jaajëfal bu baax techniciens yi nga xam ne ñoom lañ àndale ci liggéey bi, di ci jiital ki nga xam ne mooy Serigne Mbacke Mbodj mi yor wàllu production bi, di ñaan Yàlla na Yàlla defal ko jàmm ak xéewal ak yokkute ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
ñu koy màggale fii Lambaay Lambaay noonu lañ koy màggale fu ñu ne ci goxi àdduna, Italie ak Argentine ak fu ne ñoo ngi koy màggal.
Nee na Lambaay Lambaay noonu lañ koy màggale fépp, Italie fépp Rek ñoom nañ koy noonu nañ koy màggale. Ñu ziar baax su ma jumut sëñ Abdou Diouf, moom moo nekk ci régie bi, ma koy ziare bu baax a baax, di ñaan Yàlla defal ko jàmm, ak suñu Ousmane Boub daa mel ni it seen naa ko fi. Di ziar baax ki nga xam ne mooy sëñ Abdou Fall, di ñaan Yàlla defal ko jàmm ak xéewal ak sutura ak teranga ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. May ziar bu baax ki nga xamee ni moo wax dëgg Yàlla décoration bu rafet bi moom la, kooku mooy kan? Sëriñ Aatu. Maa ngi ñaan Yàlla defal la jàmm ak ndam ak xéewal ak yokkute. Waaye sëñ Ibrahima, maa ngi lay siyaare bu baax a baax baax. Sëñ Massayer, sama jarbaat, taalibe bi sëñ Mbàkke Soxna Lo, maa ngi lay siyaare, di ñaan suñu borom defal la jàmm ak xéewal ak yokkute, barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Noonee lay ziare taalibe yi yëpp, di ziar mboolem ku dëkk Ndéem wala nga dëkk Ndaggañang, maa ngi lay woo Mexela Mbaay, nañu teew ndax ñoo bokk suñu Bawal, ñoo bokk suñu Lambaay. Maa ngi ñaan Yàlla na ñëpp am jàmm, barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Dañu jox rek jëwriñ ji mu tëjee ko ak wooye mi, bu ko defee sëriñ bi def ñaan. Li ci des nag ñu ngi koy yeggalee 5 fan ci koor yi, incha Allah, ci fële nga xamee ni mooy Mexela Mbaay. Mbokk yi, lu ci jum ngeen xam ni baaxu suñu borom la, lu ci dëng ngeen jéggal ma ko, xam ni mate doomu aadama la. Sëñ Mame Mbaye Guèye, sëñ bi joxe na ndigal, da nga koy tëjee rek ak woyu sëñ Babacar Ndiaye Thiergane. Bu ko defee nag ñu ñaañee ko tëjee ko jotaay. Bismillah.
Jarbaat ba moo jébbul woon dem tuubi, ndeyam di jooy mu naa ko tuub. Babacar Jargaan Sëriñ Aane Seex Ali Juuf Lambaay ñi leen ko daani.
Njariñu màggal ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ku jóg di màggal di Yàlla màggal, des na la màggal, danañ la jiital.